Ci wolof andi ci ak Papa Abdoulaye Der. Der, maa ngi lay nuyu.
Fay naa la, madame Ngom Aram Touré. Li ci gën a fës gannaaw bàkk bi, incha Allah. Mbokk yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen, li gën a fës ci xibaar yi wàllu politique la ak gouvernement bu bees bi ñu sant samp ak jàngat li nguur gu bees gi ki ñu teg ci ministère intérieur la ñuy tàmbalee, incha Allah, ndax toogagul mel ni xel yaa ngi ñaar ci PT Félix Antoine Abdoulaye Diome. Artisan yi it ak informel bi am ministre bu yees, Idrissa Seck wutu Mimi Touré. Waa Thiès gis-gis gu waroo lañ ci am, danañ fa dem fekki fa Cheikh Anta Diop ci reportage. Dinañu déggit sénégalais yi niki politiciens yeeg société civile nan la ñu gisee gouvernement bu yees bi nga xam ni siiwal nañ ko démb ci dimanche gi. Dinañ waxtaanee ubbite école bi it, wàccaay yi. Aminata Mbaare Sow lañ ci àndal ci reportage, niki Aminata Goudiaby moom ci wàllu autosuffisance en riz, ceeb bi lay waxtaanee, élection ya ca États-Unis, jàngat leek François Durpaire di professeur université neskis ñu yaatal, incha Allah. Ministère de l'intérieur, magistrat moo fay wutu Aly Ngouille Ndiaye. Toogagul waaye ñuy am xel ñaar ci péeteem. La ko waral, politiciens yi gisee nañ ni tëndee njaaxaanaay dana ko jafe. Seydi Gassama it mu Amnesty International daa dinay addu ci na mu gisee nomination boobu. Reportage Mamadou Fall, Youssou Baro.
Bokk na ci acteuru classe politique yi li ñu doon kaas moo di fexe ba am kon nit ku neutre ci boppu ministère de l'intérieur. Tey jii tabb gi ñu tabb ab magistrat ngir mu jiite boobu ku nax lu baax la.
Félix Diome magistrat la, dëgg la, waaye dafa am magistrat yoo xamante ne dañ jege politiciens yi, moom ci la bokk. Boo fàttalee ko fu mu jaar ci affaire Karim Wade bi, bi ñu indee CREI yi, moom lañu indi bi ñu génnee Alioune Ndao. Boobu sax amuloon grade bi pour nekk fa, ñu forcé ko, imposer ko fa, mu xeex Karim Wade, ñu jàpp ko tëj.
Félix Antoine Diome magistrat la, contrairement ñeneen magistrat yi nga xam ne dañoo dugg ci lamb politique, moom ba léegi kenn déggagu ko ci politique.
Moussa Taye bu coalition Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall jàpp ni Macky Sall li mu namm leer na.
Bi ñu ko nomee, dañu jàpp ñaar moo tax. Benn bi mooy dañ koy neexal ndax lañ ko santoon def na ko, mais bi gën a grave mooy fi ñu jëm. Macky Sall mii li muy ruuma daal xam nañ ko, mooy troisième mandat. Muy xool lañ ko ciy jàppale. Bu jëlee ko mel ni Tony moomu Antoine Diome, teg ko intérieur, jox ko doole, jox ko police, loolu mooy wane ku yëngu nga rëq ndigam.
Directeur exécutif bu Amnesty International bu Sénégal, jëwriñ ji ñu dénk wàllu intérieur te mu ñëw toog ne lépp solo mooy def lu baax.
Di nekk vigilant, di seet na muy doxalee, di seet na muy liggéey. Su dee mu ngi liggéey bu baax, dinañ continuer di ko rafetlu. Waaye tamit su dee dafa commencé di doxal ni ngeen ñi doon doxalee, ah, comme politicien, boobaa du ñuy hésiter tamit di koy critiquer.
Tabb gi ñu tabb Antoine Félix Abdoulaye Diome ci boppu ministère de l'intérieur, sénégalais yi ku ci nekk di dem ak sa xalaat. Moussa Taye moom li mu gis moo di.
Procès Khalifa Sall, ñëpp gis nañ taxawaayam contre Khalifa Sall, moo gënoon yées sax taxawaay Bassirou Gueye ak avocat état bi, enfoncé ko, humilier ko, tëjlu ko.
Artisan yi ak secteur informel am ministre bu yees, Pape Amadou Ndiaye lay wuyoo. Doxantu nañ ca Soumbédioune, ay artisan di fa xëyee, ñu indi seen gis-gis ci seen ministre bu bees.
Village artisanal bu Soumbédioune file 11h jot ba toftal 45 simili, monte cantine yu bëri dañ leen a tëj. Ana lan moo ko waral?
Ak Covid bi laal bi mu ñu laal te wàccaguñu vraiment moo waral nga ñëw fekk cantine yëpp ubbeegunu. Nga defee dañoo naaj, am ñoo xam sax duñ ñëw, am ñoo xam dañuy toog une semaine la ñuy ñëw fëgg seen bagage yi, fomp, defaraat, tëj, dem seen yoon.
File ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ginnaaw bi tam bu ñu amee ab ministre bu yees, lu ni mel doon na loo xamante ni ñu ngi koy rafetlu, waaye mu mel ni itam njiitum réew bu Sénégal Lettul ay dégguma ci li nga xam ne seen ay bëgg-bëgg la woon.
Suñu mébét la woon bu yàgg. Wax nañ ci ci plateau yi ñu mës a toog yëpp, wax nañ ci fu nu mës a génn nañ pour réclamer ko ay at. Yàlla mi ngi dogal ñu ngi ñuy doog a dégg pour defal ñu ko.
Loolu moom yàgg nañ ko joytu, franchement yàgg nañ joytu ministre plein, te xam naa ne moom engagement am war na nekk ci loolu.
Pape Amadou Ndiaye moom mooy jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàll wi. Ba tax itam artisan yi lee di wax li ñuy xaar ci moom.
Kon ministre bi na ubbi, na ubbeeku, bañ a tëj buntam bi.
Lépp loo xam ne daal manqué nañu, lépp loo xam ne mooy suñu bëgg-bëgg, muy yëg ko, lu mu ci mën a def itam mu def ko.
Ñu xool ni ñuy améliorer liggéey bi, xam nga mun ko jaay, surtout fii ñu koy consommer ba pare tamit suñ ko mënee jaay extérieur tamit mu nekkaat ndam si ñun tamit tam.
Artisanat fii ci réew bu Sénégal bokk na ci li nga xam ne rek moom moo di secteur informel yi. Ministre bu yees bile nag am liggéey bu mat woo xamante ni war na ko mottali jëmale ci ñoom.
Bokk na ci li gën a fës dugg Idrissa Seck ci nguuru Macky Sall bi, gis-gis yi waroo ca Thiès ba mu fekk baax. Ñenn ñi jàpp sax ni Baara Yogo seen diggante moom moo am combine bëre. Ci leeral ñu fekki fa Cheikh Anta Diop.
Parti Réew Mi ci gouvernement bu yees bi président Macky Sall tabb ak it Idrissa Seck mi nga xamante ne moom la ñu teg ci bopp Conseil économique, social et environnemental, jur na coow fii ci diwaanu Thiès.
Déception totale la, wor la, trahison la, dil la ci kaw peuple bi nga xamante ni mooy peuple sénégalais, mooy li nga xamante ni tey moom la président Macky Sall ak président Idriss Seck def tey.
Sonko waxtaan na fekk Wade, te Sonko dafa ne woon moom mooy anti système. Kan lay waxtaanal? Bàyyu système bi. Kon loolu du di lan la, maanaam su dee acteur politique, responsable politique waxtaan ak nguur deal la, mais c'est comme si ñi ne ci biti ñoo baax, ñi ne ci biir ñoo bon. Néew mi président Idriss Seck mën na régler les problèmes du Sénégal, mais je sais que à côté du président Macky bare na lu mu ko mën a indil en termes de conseil entre nit ak son aîné.
Kii di Mbaye Samb, nekk journaliste las di analyste politique, gis ne mbir mi de dafa mel ni baara yëgoo da cee am.
Ñii am na lu ñu waxtaanee loo xam ni nit ñi yëguñu ko, te la ñu waxtaane xëy na mën na indi débat troisième mandat ñu teg ko ci suuf, mais aussi Idrissa Seck, Macky nekk di ko xàllal pour mu dem ci kaw ci wàllum politique.
Bu fekkee nag ab deal la, jamono yi nag Idrissa Seck mi ngi toog ak dankam, te nag waa Thiès yi ñu ci bëri nee nañ lii mu indi ci tontu dara leeru ci.
Ndax dugg Idrissa Seck boobu ci nguuru Macky Sall dafay nasaxal opposition bi? Cheikh Bara Dolly Mbacké bokk ci PDS daa dina ci àddu, niki it gis-gisu politologue bi di Mamadou Thior. Alassane Ba, Gervais Yao seeti nañ leen.
Daañu wax ni kujje gi am na loo xamante ni dal na leen lu metti, wante nag bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Thior, demu Idrissa Seck bi dafa gën a leeral carte yi.
Idrissa Seck dem na fekk nguur gi, Ousmane Sonko moo fi nekk, parce que waa PDS itam gis nga coow ba fa nekk, daanaka doole ba ñu amoon amaana amatuñ ko. Donc tey même ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Idrissa Seck bi si wootee fal jiitu réew mi ci 2019, ñoom Khalifa Sall ak ñoom Cheikh Bamba Dièye, ñooñu itam pare nañ ci Idrissa Seck. Donc parce que ñoom itam dañu nam ma nekk ay candidat 2024. Kon tey ku nekk yaa ngi waajal bu baax a baax li dem ci jongante yooyu.
Kujje gi dana wéy di wujje ci teewaay wala ñàkk teewaayu moom Idrissa Seck, te tànneef bi sax nekkut li nga xamante ni bett na ko moom njiitaru parlementaire groupe Liberté ak Démocratie ci Assemblée nationale.
Kujje gi moom fa mu nekkoon fa la nekk. Ku xam PDS xam ne PDS kujje gi ba léegi moo ko incarné, ndax nun ñoo ëpp ay député Assemblée nationale, nun ñoo am groupe parlementaire. Kon nun kujje gi bu ñu koy tudd nun ñoo ci jiitu, ndax yeneen parti yi ci des yëpp benn député la ñu am wala ñaari député. Kon jàpp naa ne PDS bi am actuellement, coalition am 20 députés, jàpp naa ne PDS boobu ak ñi mu àndal tey bu ñuy wax opposition, kenn mënu leen a génne ci opposition bi ci kanam.
Président bu parti Réew Mi bu moyut tem mu dundaat li nga xam ne dund na ko ci atum 2007, ginnaaw bi mu demee wuy ji moom njiitu réew ba woon di maître Abdoulaye Wade, te ñu ngi doon waajal jongante palub njiitu réew.
Bu fekkee ne moytuwul dëgg-dëgg, mën naa wax ne amatul benn ëllëg ci wàllu politique. Nee na nag gars yi faat nañ ko lu bëri ci wàllu carrière politique am, mais bi yoon comme la ko daloon 2017, parce que 2007 amoon na taxawaay boo xam ne bu ko amoon amaana mënoon na yóbbu sa Abdoulaye Wade deuxième tour. Mais bi yoon aussi dafa mel ni erreur bu ni mel la defaat.
Man jàpp naa ne nit ki li gën a am solo ci doomu aadama mooy kàddu, te moo taxawoon ne lépp loo xam ne maanaam décret la Du soxlaatuma ko.
Ci lu jëm nag ci li nga xamante ni moom mooy tànneef bi mu def moom président de la République Macky Sall ci gouvernement bu bees bi, moom Cheikh Mbacké Bara Dolly, li nga xamante ni moom mooy Antoine Félix Diome mi ñu tabb jëwriñ ji yor wàllum biir réew mi, nee na li ni met dalul xelam.
Parce que du woon Antoine Diome lañ doon séentu foofu, parce que Antoine Diome bu ñëwee, jàpp nañ ne lu gën a pire la fa Aly Ngouille Ndiaye doon def ci élection yi, loolu rek la fay def.
Coow topp jamono ji kon parti réew mi, waaye mel ni mën nañ ko dékku bu ñu jàppee kàddu Badara Gadiaga, membre secrétariat parti réew mi moomu la. Gis nañ ni Sénégal moo leen ñor, moo tax ñu dugg ci nguur gi. Badara Gadiaga, laaj ak tontu dafa dox digganteem ak Chérif Dia.
Fu kawe ndërmeelu tey Sénégal nekk ci problème boo xamante ni laaj na ay doomam yépp booloo pour ànd jàppale Sénégal pour mu jóge ci li mu nekk. Le président Idrissa Seck ni bii loolu amee, choix dafa taxaw. Choix nag, un responsable da koy jël, muy lu neex wala mu naqari, ndax soldat bi dem guerre di défendre le Sénégal jubluwu ci lu dul moom taxawal réewam, devoir moo ko fa yóbbu, waaye mën na cee même ñàkk bakkanam. Donc ñun aussi, nit ñi mën nañ d'accord, mën nañ bañ a d'accord, mais dañu ni entrisme dugg ci gouvernement pour sauver économie moo ñu gënal radicalisme. Dañ ni ñun tabax bi moo ñu gënal toj. Dañu ni ñun la paix moo ñu gënal le chaos. Dañ ni ñun le Sénégal d'abord. Kaddu boo xamante ni ci institution yi dafa am ñun lu ñu proposé woon Sénégalais yi choisir candidat Macky Sall, programme am la ñu fal. Programme boobu nag la ñu nekk di doxal, te fu ñu nee union mooy kii dana bàyyi dara, kii bàyyi dara, ñu àndandoo liggéey pour suñu réew. Loolu moo ñu boole pour ñu àndandoo pour liggéeyal Sénégal, pour jëlee ko ci situation bi.
Ana naka la Moustapha Diakhaté gisee nguur gu bees gi? Yaakaar gu tas mu waroog gis-gisu député Awa Niang ne yaakaar mën na cee am. Pape Fara Ñing, Amadou Ba tàllal na leen micro.
Koo xam ne nappaaje ñi nga àndaloon, dundalaat say ennemi, daal di tamit teg loxo ci koo xam ne ku jógu mag la woon ci yow. Li nu mel daal le président groupe parlementaire ba woon bu Benno Bokk Yaakaar daal di jàpp. Moustapha Diakhaté jàpp ne punkal yi ñu dàq ci nguur gi, seeni bëgg-bëgg moo leen ko yóbbee.
Kon li ñu mën a seetlu rek mooy Macky Sall, ay nit yu mu àndaloon démb tàggoo na ci ak ñoom, ñoo xam dañ ko doon xeex démb indi na leen dugal ci gouvernement bi. Li ñuy wax délit d'ambition, maanaam nga xam ne boo defee, boo amee loo bëgg, dafa mel ni da nga tooñ parti bi wala da nga ko tooñ. Ak ñoo xam ne jàpp na ne xëy na bu bëggoon a am troisième mandat duñ ci ànd ak moom. Loolu mooy jàngat biñ ci bëgg jàngat. Mais li am solo rek mooy bu fekkee nit ki boo seetloo muy ñi mu àndaloon démb muy tàggoog ñoom, xamal ne mi ngi jëm ci musiba parce que.
Wuteeg loolu moom xalaat député majorité bi ne président de la République dafa jiital intérêt réew mi avant tout.
Donc bu ñu gisee gouvernement bi mu ibbeeku, wane na ne vraiment li mu waxoon mooy la patrie avant le parti. Du question ñu génne liggéeyuñu, liggéey nañu, parce que depuis 2012 ba léegi ñu ci bëri ñu ngi ci am ay fonctions ministérielles. Mais je pense que li ñuy wax ne équipe de football moom, entraîneur bi moom mooy dugal, mooy génne. L'entraîneur, c'est le président Macky Sall, mooy seet kenn ku ci nekk fam la soxlaa, donc ak li nga xam ne mooy attente bi parce que.
Lu jëm ci jafe-jafe ci biir APR, ñaar ñi nag ñoom wute ci xalaat lool.
Quand même bi ñu génnee seen message yi nga xam ne def nañ ko pour sant président de la République, parce que nag quand même mënuñu gëm ne ñun kenn ku ci nekk war nga mën a nekk ministre éternellement, parce que nag gouvernement ñii dañuy dugg, ñii dañuy xaar.
Soo bëggee dégg lu ñaaw lu nit di wax ku dëkk APR, ku bokk APR, da ngay dem laaj ko waa APR. Loolu nag bokk na ci style de gouvernement Macky Sall, mooy fexe na ba parti bi ñaari responsable ci biir réew mi yu ànd amut. Maanaam ñaar bu ca déggee ñaar yu ànd sax dina fexe moom ba tàggale leen. Loolu nag mooy li tubaab di wax diviser pour régner, maanaam xàjjale nit ñi pour mën leen a gën a not.
Waaye am na loo xam ne ñoom jàpp nañ ne kenn waru koo négliger. Ñi nga xam ne ñoo nekk punkal yooyu ñu dàqee ci nguur gi, bis bu ñu booloo li nu mel mun naa def lu métti li nga xam ne moo nekk parti président de la République ndax seen expérience.
Gannaaw politique, ñu waxtaanee dund ni askan week ouverture école bi ñu dëgmal 12 ci weeru novembre bi. Parents d'élèves yi dañoo, waajur yi dañoo sëngeem ndax niveau xale yi, ndax xam ngeen ni jànguñu ci at mi nu weesu ak corona bi, waaye it rawatina programme yi nga xam ni ci classe intermédiaire yi xaaju la pare, donte lijjanti nañ classe d'examen yi. Aminata Mbare Sow, Lamine Mandian ci leeral.
Mu ngi tee liste bi nga xam ni fourniture njabootam lañ ci def. Kii nag ab borom kër la, ñaari doomam la ñëwoon ngir récupérer seen liste fourniture.
Méthode boobu mënul doon efficace à 100 % parce que Pédagogie bi maître bi am, man awuma ko. Le parent, j'essaie tant bien que mal jàngal ko, de mettre ko à niveau pour que au moins à l'ouverture qu'il ne soit pas complètement désorienté. Loolu daal laa si jublu, mais méthode boobu, il est loin d'être efficace.
Ibrahima Diakhaté nekk tey ci njàqare ndaxte jàpp na ni daaw ni année bi demee jaaxal na ko lool.
J'étais obligé ñëw récupérer au niveau de l'école des fascicules, n'est-ce pas, qu'ils avaient préparés, et en même temps sama petite fille bi, seen maîtresse avait créé un groupe WhatsApp et il balançait dans ce groupe un certain nombre d'exercices yoo xam ni man dama ko daan utiliser pour jéem a dimbali sama njaboot. Mais j'avoue que du parents yëpp ñoo am possibilité boobu encadrer seen doom.
Xanaa nekk di leen encadrer rek, des fois ñu génne cahier yi, réviser, di jàng en même temps, parce que école bi moom daaw moom lim ñu jàng bariwul.
Année scolaire bu bees, mu jàpp ne dañoo war a gën a suivre xale yi ndax ñi nekkoon classe intermédiaire daanaka jànguñu dara.
Daaw métti woon na trop, gis nañu, et puis brusquement la affaire bi ñëw, ñu arrêté, donc on n'a pas eu le temps ñu organiser at. Léegi ren il faut ñu xool lan moo manqué par rapport à daaw balaa ñuy tëj, jéem ko rattraper tuuti balaa ñu song année bii nag.
École su ubbee, nañu jël les deux premiers mois def ko des cours de rattrapage, parce que le niveau avant même mbas mi, c'était un niveau très faible au Sénégal. Suñ ci boolee mbas mi, suñu deful 2 mois de rattrapage, ce sera la catastrophe dans le système éducatif.
Fii ak école di ubbi le 12 novembre, parents d'élèves ci école privée yi ñu ngi dem di inscrire seen doom, ñenn ñi di récupérer seeni blouse wala sax seen liste fourniture ngir ñu mën a tàmbali seen jàng bu école ubbee le 12 novembre.
Sébikotane lañ jëm ak gox buñ naan Yeba. Ñooñu la leen sonal mooy carrière bu fa société Ecotra di liggéey. Yëngu-yëngu yi nag jàpp nañ ni da leen indil ay loraange, bokk na ci seen wérgu yaram, ba tax yëngu nañ yëglu di sàkku ci président Macky Sall ci boppam mu jël ci ay matukaay. Kenn ci ñu yor seen kàddu.
Fii naan dañu exploiter carrière fii, te fi ñu ne dañu exploiter carrière yi, boo calculer normes yi environnement bi joxe, carrière xaju fa. Carrière xaju moo tax ñun ñu bañ, ñu ne carrière du fi amee tey, du fi amee ëllëg.
Ak def carrière bi?
Fii site bi la ñu bëgg a def carrière bi, te boo taxawee fii à 200 mètres ci concession yi, loolu mënut a nekk. Loolu ñu moo tax ñun ñu bañ, mënuñu nangu loolu. Ak lu ci mënti am nag, ñoom nañu xam ne mënuñu nangu loolu. Ñoom ñëw nañu fii, ñu wax leen, ñu ne Macky Sall moo leen jox pour ñu def ci carrière. Ñun ñu jàpp ne Macky Sall comme émergence lay wax, waru leen bàyyi ñoom ñuy def immersion, parce que ñoom li ñuy def mooy immersion. Mais suñu santé avant tout, suñu santé. Ak léegi village bi dafa war am extension, léegi lañ ñu koy xañ. Léegi bu ñu ko xañee, xale yi xanaa du ñu jógee fii naan dañuy dem Tamba wala Diourbel fu ñuy dëkk. Balaa ngay calculer leen, dëkkuwaay nga war a calculer ak santé nit ñi. Léegi mën ñu jóge fii di dem Tamba di wut kër foofu, mënu nekk. Léegi suñu santé ak jur yi ak garab yi fi nekk yëpp, yooyu yëpp daf ko impacté. Loolu moo tax ñun ñu bañ carrière fii. Mënuñu. Ñun li ñuy ñaan Macky Sall mooy ñu régulariser ñu. Mais ay carrière, waxuñu waxu carrière, nañu régulariser, loolu la ñu bëgg. Loolu rek la ñu soxla.
Bopp ne dana def carrière par force, mu ngeen di def?
Bu ñu bëggee def carrière par force, nañ leen naan ñoom nañ ñu ñëw, lu ñu fi fekk rek ñoo xam ne loolu la ñu fi fekk.
Dañuy bàyyeekoo Sébikotane dem ba Fimela. Foofu mbayum ceeb la ñuy waxtaaneek. 2 at yu weesu yëpp, lu ëpp ci 1000 hectare daal di nañ koy béy, jagleel ko ceeb bi, ba tax mi ngi dox dox goo xam ni jàpp nañ ni diggante Diofior, Simal, Djilor ak Djidjack. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey, mbéy moomu mi ngi fay dox bu baax.
Moom mooy fi ñuy woowee Babulaay, nekkee ci commune bu Diofior. Ay at ci ginnaaw nag, vallée la woon daanaka bu dee, ndaxte xorom si dafa gañe woon suuf si, kenn xalaatul woon sax dem fa naan da ngay bay. Waaye tey jii nag, gannaaw ba nga xamee ni ay projet yu bëri jot nañ faa def ay liggéey, lu ëpp 1000 hectare jot nañ ko faa récupérer, dindi ci xorom si ba mu set wecc. Ba tax na daanaka 2 at a ngi nii askanu Diofior ñi ngi fay bay ceeb. Loolu nag mi ngi am ci ndimbalu projet bi ñuy woowee Parerba, di projet bi xeex lépp luy émigration rurale.
Voilà, fii en tout cas mairie bi délibéré na déjà 1000 hectares. Ça veut dire que ñi fi mun a béy en tout cas ay junni junni la sax mun nañ ko wax, parce que su nekkee ne béykat bi mu ngi béy juste même genn wàllu hectare, donc 2000 nit xëj nañ fi. Donc foog naa ne ku bëgg a béy fii ci goxu Diofior am na place pour mbéy.
Donc loolu lu wër la, te loolu vraiment ñu ngi ciy sant mairie bi, parce que 1000 hectares du lu tuuti.
Ren ji nag, ci gis-gis, mbay mi dafa mel ni baax na loolu ren ji, ba tax na foofee ca Diofior sax ñi ngi xaar ne daañu am ceeb bu bëree bëri boo xam ni mën nañu wax ne mën na jàpp ci li war a mën a xeex ndóol.
Ren mun nañ wax ne à peu près 100 hectares ak lu teg ñeent à peu près béy nañ ko fi. Ñi nga xam ne ñoo ngi leen di topp ci mbéy mi déjà, 200 nit la ak 35 yoo xam ne ñu ngi leen di topp ci mbéyum ceeb bi. Jigéen yi surtout ñoo ci gën a bëri. Donc suñ nekkee ne dekkal nañ leen, jéem nañ xeex ba xorom si bañ a dugg foofu, mun na vraiment dimbale gouvernement Sénégal pour mu wàññi na nga xam ne noonu la doon jéegaane ceeb bitim réew.
Projet d'appui à la réduction de l'immigration rurale nag, ñi ko jàppale ci programme bu ni mel ay service technique la yu mel ne ANCAR ak itam ISRA.
Comme ISRA aussi, ñun bu ñuy liggéey aussi dañuy jël li béykat bi daan jox, dañ ñëw indil ko jiwu ne ko béyal ni nga daan béy. Ñu ne liñ la indil ñu def fii ci sa wet, indil la lu bees. Léegi nag ñu bokk ñun ñëpp di toppandoo, di topp tool bi.
Programme bi nga xam ne nag ñoom dañ ko tëral ngir rek fexe nu mbayum ceeb gënee am doole ci biir département bu Fatick, yamale wuñ ko rek ci Diofior, ndaxte itam am na ay liggéey yu ñu def ci wàllu woowu ci vallée yi nekkee ci Simal ak itam yu Djilor Djidiack féetee ci commune bu Fimela.
Jërë ngeen jëf, loolu doon li fi gën a fës ci wàllu xibaar yi. Madame Ngom Aram Touré, ma jébal la kàddu geeg gan gi doog a yegg si.
Jërëjëf Papa Abdoulaye Der. Yakham Mbaye nekk directeur général bu quotidien Le Soleil, nekk également membre APR. Xam naa gars yi xaar nañu ba xaddi, mais comme yegg si nga, ñu ñëw directement ci li nga xamante ne moo war a sa teewaay fii.